Bienvenue dans Cloche, amis chers fidèles téléspectateurs de Sénégal 7. Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Alors, comme tout le temps rek, émission bi di Cloche day dox ci li nga xamante ni mooy l'actualité à temps réel. Tout le temps rek, lépp loo xamante ni dafay soxal askan wi, ñu bëgg ci génne li nga xamante ni moom mooy ay leeral ba nit ñi mën ci am ak gindiku, dañ koy def. Ba tax na tey maa ngi fii nag ci fi nga xamante ni mooy groupe des médias, di dalal sama mag yi Ndione Baye Déthié, macha Allah, ci problème bi nga xamante ni actuellement gis nañ ko, muy blocage compte Zik FM. Moom nag, kenn ku ne xam na ne moom mooy jàmbaaru Zik FM. Tout le temps xale yëpp bu ñu bëggee def animation, di nekk ay animatrice, bokk na ci référence yi, donte bi mu ñëwee yàgg na yàggul. Donc dama koy bàyyi ñu nuloo, mu nuyoo ba pare, ñu soog a waxtaanee ci actualité bi nga xamante ni mi ngi lëmbe réew mi, te ñu ci bëri am nañ ci ay postures yoo xamante ni jël nañ ko ci. Ndione, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Thiat, ni nga ko waxee, sama rak, sama xarit.
Ndeysaan.
Di nuyu internet yu Sénégal 7 yëpp, macha Allah. Voilà.
Macha Allah. Donc ñu kontaan bu baax, comme ni ma ko waxee sànq rek ci samay entame propos, tey bokk na ci li ñu fi gën a indi, muy blocage compte bi nga xamante ni mooy compte bu Zik FM. Ñu bari nag ñi nga xamante ni ñu ngi fiy liggéey ñu ngi koy yëg. Waaye jàngat bi bari na, différence yi bari na. Déjà, kañ nga ko yëg ak bi nga ko yëgee, ban lii nga am?
Man ak sénégalais yëpp, ah, ñoo ko yëgandoo. Démb ni ko sénégalais yëpp yëgee, ñun noonu la ñu ko yëgee. Dañu jékki-jékki gis suñu groupe yi nga xam ne moo nekk ci kër gi, message bi di circuler. Ñuy wax ni tëj nañu compte Zik FM yi comme ni ñu tëjee woon compte Sen TV yi. Ñun ñëpp noonu ñoo ko yëgoon, noonu la message bi dalee suñu kaw.
D'accord. May fàttali ne rek compte yu Sen TV, su ma juumul, décembre 2021 bi noonu lañ ko tëjee woon.
Dëgg la.
Donc décembre 2022 aussi ñu tëjaat compte bi nga xamante ni mooy bu Zik FM, di réclamer lu toll ci 3 millions 600 milliards de francs CFA ki nga xamante ni mooy seen jëwriñ di Bougane Gueye Dany. Alors mu nekk nag loo xamante ni moom gis nañu réponse bi nga xamante ni indi na ko ci, mi ngi xam leen ne amul lenn lu mu yoreel impôt. Yow tam, en tant que koo xamante yàgg nga ci moom, daan jëflanteeg moom, xam ko ci arñam ak personnalité am, jàpp nga ne loolu lu yanu maanaa la, waaw wala déet? Ak xaalis bi ñuy wax ne moom la yoreel fisc, yow ban xalaat nga ci am?
Xam nga, ñun nekkuñu ci direction bi. Mais direction bi génn nañu. Waa comptabilité génn nañu wax ni Zik FM amee lul état dara. Donc ñun ci loolu la ñu mën a sukkandiku pour wax ni ñoom tam, comme li ñu wax ni Zik FM ameelul état dara. Noonu la ñu ko waxee woon ci Sen TV aussi, ne Sen TV ameelul état dara. Mais man, jàngat bi nga xam ne moom laa ci am, moom laay wax subaak léegi ci rajo bi, damay wax ni président Macky Sall ak président Bougane Gueye ñaari nit la ñuy war a joxante loxo, surtout ci fànn bi ñu nekk. Joxante loxo bi moom mooy président Macky Sall, il est le président de tous les Sénégalais. Moom yitteem ak yéeneem daf ci bokk ndawi réew mi am ci lu ñu jàpp. Moom président Macky Sall. Defe naa loolu ci ay yéeneem la bokk. Boo amee nag ku la ci jàppale, ku mel ni président Bougane Gueye, fexe ba créer emploi, ndax Zik FM, Sen TV, D-Média, plus de 580 employés ñoo fi nekk.
Tout à fait.
Donc loolu boo amee ku mel noonu di la jàppale ci emploi, ci xëyu ndaw ñi, defe naa ni yéen ñaar da ngeen war a jàppalante. Dafa war a nekk ci bëgg fu mu fanaan ak ki nga xamante ni di wut ku ko wéttali. Tëjal buntu waru leen boole. Ñuy wax président Macky Sall que ni ñun ñi ci kër gi ay njabootam lañu.
Tout à fait.
Président Bougane ci njabootam la bokk, ndax moom mooy président Sénégal te Bougane sénégalais la. Donc ñun ci sa njaboot la ñu bokk. Te benn salaire bu nekk ci biir kër gi, tu as minimum derrière toi 10 personnes yoo xam ni salaire boobu la ñuy Donc defe naa ni fii réew mi toll ak ni réew mi méttee, bu ndaw ñi jógee, kenn ku ci nekk di daw di wut foo bay sa bopp pour yóbbul sa njaboot.
ñu ngi lay xaar.
Plus de 580 employés. Président Macky, dañu lay dagaan, loolu du caaxaan. Nekkul lu kenn war a caaxaane.
Tout à fait. Mu mel ne ni ma déggee say kàddu, magu jàmbur, bokk na ci ay kàddu ñaan, ay kàddu apaisé, bëgg ñu gën a régulariser mbir mi, ñu xool mbir mi tamit nuñ koy mën a defee ba kenn ku ci nekk mën cee gis sa bopp. Sénégalais yi nag ñoo ma yónni di ma xamle ne ñu ci bëri ñu ngi laaj lan mooy problème mu kii di son excellence Macky Sall ak kii di seen directeur général Bougane Gueye Dany, lan mooy seen problème? Parce que jusqu'à présent, sànq bi ñuy waxtaan, yaa ngi may xamal ne ba tey compte yi nekk Sen TV kenn débloqué ko. Donc ci moom propre moyen am lay fayee ay employés am. Te ba tey ñu ngi nii ci 2022, 2021.
Lañ ko defoon 2022 ba tey tamit ñu daal di jëm ci li nga xamante ne moom mooy Zik FM daal di koy bloqué te ci quotidien la ñu jëm, astafurlah, Tribune. Donc acharnement boobu nga xamante ni sénégalais yi dañoo jàpp ne ñiy béggee waa Sen TV dañoo jàpp ne acharnement bu graaw la ci ki nga xamante ni moom mooy seen directeur général.
Bon, man mënuma ko tuddee acharnement. Mais li ma mun a wax rek, parce que bëgg naa wax tam loo xam ne lu ma maîtriser la. Wax loo xamante ni aussi lu ma xam la. Dama wax président Macky Sall parce que moom mooy njiit bi. Xëy na fisc moom moo ñu indil, moom la ñu wax ni moom mooy laaj des médias 3 milliards et quelques. Mais ñun bu ñuy wax président Macky Sall, c'est parce que il est le père de la nation. Donc je pense que moom la ñu koy adressé directement. Mais mënuma wax ni acharnement la. Sénégal nag, ku ne am nga sa opinion. Kenn ku nekk ak ni ngay gisee yëf yi. Ku ne ak ni nga koy jàngatee. Mais man jàngat bi ma ci am mooy ñoom ñaar ñaar lañu ñoo xam ne dañoo war a joxante loxo. Ndax président Macky Sall bëgg na xëyu ndaw ñi. Kii mi ngi ci xëyu ndaw ñi, di créer emploi. Donc dëgg-dëgg dañu war a joxante loxo.
Macha Macha Allah.
Dañu war a joxante loxo.
Alors bi nouvelle bi ñëwee daal di tombé ci groupe des médias, frustration am na, waaw wala déet?
Waaw, parce que xam nga ñun dañu tàmm teel a fayeeku. Maa ngi lay wax sànq ne la.
Ba tey fayeeku.
Dañu tàmm teel a fayeeku ba nga xamante ni nii bu ñu yéexee fayeeku tuuti ba bërki démb rek, ñi ngi koy waxtaan naan mais parents yi wàccagul ba léegi.
Waaw, loolu tàmm nañ ko.
Te boobu nouvelle bi sax génnagul. Ndekete boobu xëy na peut-être lii moom moo tax ñu ba léegi nii fayeekoo guñu. Tey le 9, suba le 10. Am na ci ñoo xamante dañu war a fay seen ay jàngu doom.
Bien sûr.
Ci salaire bi lañ ko yaakaar. Am ñoo xam ne ay locataire lañu, war a fay luyaas weer bu dee. Am ñoo xam ne seen dépense quotidienne ci salaire bi la ñu ko yaakaar. Am ñoo xam ne am nañu ay malades yu ñuy faj yoo xam ne ci salaire bi la ñu ko yaakaar. Donc du coup bu ñu yéexee fayeeku, dafay répercuter ci ñëpp. C'est-à-dire du employé yi ci biir kër gi kese. Mais Alima par exemple bu fayeekoo, li muy lekk ci salaire am mooy gën a néew, xëy na li ci ëpp ci njabootam lay dem.
Bien sûr.
Masamba wala Mademba bi ci kër gi bu fayeekoo, li mu ciy lekk mooy gën a néew, li ci ëpp ci njabootam lay dem. Donc ñooñu noonu ñëpp, métti métti yi daf leen di laal.
Tout à fait.
Coono yi daf leen di laal.
Tout à fait.
Donc wax dëgg Yàlla, te defe naa ne loolu daal war naa mën a ñàkk, ndax des médias, quoi qu'on puisse dire, groupe la boo xamante ni am na njëriñ ci Sénégal.
Ñu bari sax bi may ñëw am na ay messages yu bari yoo xam ne tombé na ci ñun. Xam nga ñun saa bu ñuy ñëw ci kenn rek war koo seet si, dañuy waxtaan ak internautes yi. Ñu ngi xamal ne li muy def ci ay cadeau di ko barkeeloo ci ak askan wi, loolu rek war naa tax ñu leen di teg loxo te di leen jàppale bu baax, parce que ñu ngi liggéeyal Sénégal. Donc yooyu message la boo xamante ni mënuloon ñàkk ñu jàllale ko.
Bari na.
Alors voilà.
Bari na, bari na, parce que boo xoolee émission Grand Cœur, ñaata malade la ñuy faj? Kenn xamul nu mu Te Des médias moo leen di faj.
Tout à fait, tout à fait. Effectivement.
Soo xoolee yenn saa yi nga dégg tës benn cas bu fi ñëw boo xamante ni dañ ci war a taxaw.
Bien sûr.
Des médias moom moo ci taxaw.
Yenn saa yi sax duñu xaar askan bi defee seen cotisation.
Merci beaucoup. Yenn saa yi nga gis ñun ci émission bi ñuy def à la rajo, nga gis koo xamante ni dafay woote jooytu benn affaire, ci saa si président Bougane day woote ne nañ ko faj, nañ ko saafara. Donc yooyu yëpp nag defe naa ni njëriñ la loo xamante ni nii bu ñu koy fàtte.
Macha Allah, muy lu am solo loo xamante ni du lu ñu ñàkk, du lu ñuy ñàkk a bañ a wax. Parce que tamit citoyen sénégalais la. Nekk na nit koo xamante ni mi ngi dimbali ñenn ci sénégalais yi, ci ñi ci xaj. Seen wërsëg ñi fi nekk ñu ngi koy jël. Donc ñu ngi faire appel ci ki nga xamante ne rek moom nga ñaan sànq, muy le père de la nation, ngir mbir mi ñu mën koo saafara, kenn ku ci nekk mën a retourner ci say activité comme ni mu waree. Alors Magu Jàmm, fi may ñëwee rek mooy activité principale, kenn ku ne xam ne am na solo, parce que vous êtes animatrice, tout le monde le sait. Waaye ak ci situation bu mu mënti doon, domaine bu mu mënti doon, est-ce que parfois nit ki du jar muy am benn activité secondaire am? Parce que du tout le temps lay neex, liñ naan du tout le temps le papa di rey xar. Donc nga xam ne yenn saa yi sax bu xawee am benn genre blocage fenn, yow nga mën a xool noo koy subvenir à tes besoins ak ses besoins yu famille. Tey boo doon am message booy lancé, lan lay doon ci loolu?
Am na, bari na ci ñoo xamante ne am nañ ay activités parallèles. Ñenn ñi dañ koy siiwal, ñenn ñi duñ ko siiwal. Mais ñu ci bari am nañ ay activités parallèles, ndax defe naa ni, comme on dit, Sénégal salaire bi parfois li ñuy wax naan balance bi day déficitaire. Yenn saa yi soxla yi ñooy ëpp salaire bi. Donc soo ci boolewul lenn à côté, mënoo faj yenn besoins yi nga xamante ni bëgg nga koo faj. Mais li may wax rek, yu mel ni jàngat la ba nga xamante ni nii, comme ni nga ko waxee, ku amul activité parallèle, jéem koo wut.
Bien sûr.
Jéem koo wut, parce que bu fii doxul, nga xam ni fee dina dox, nga mën a suturaal ak sagal njaboot gi nga xamante ne ñoo wékku ci sa ginnaaw. Lu am solo moo nekk noonu. Jàngat la boo xam ñun ñëpp war nañ cee jàng. War nañ cee jàng sax bi Covid bi ñëwee. Daanaka wax nañ ko artistes yu bëri.
Ñu ci bari, ku ci am woon activité parallèle, day saf sàpp ci yow.
Macha Allah.
Donc nañu ci bàyyi xel.
Waxtaan bi, son excellence génn na daal di bon, Bougane génn na wax ak askan wi, ubbi seen bopp. Mais bi mu paree, est-ce que toog na ak yéen ñi nga xamante ni yéen la njaboote aussi, expliquer leen la situation?
Non, ñun gisee guñu Bougane. Xam nga PCA la fi. Moom man su ma waxee dëgg rek, ba ma gëjee gis Bougane ak léegi mat un an bu ko matul. Yàlla xam na ko. Donc ñun am nañu ay njiit yoo xamante ne ñoom la kër gi nekk ci seeni loxo. Donc am nañu ay njiit yoo xam ne ñun ñoom la ñuy traité directement.
Ñooñu waxtaan nañ ak yéen?
Non, waxtaanaguñu ak ñun.
Ba tey.
Mais xam naa ni comme ni information bi génnee, ñoom liñ ci war a def ñu ngi koy, parce que maa ngi dégg sànq ci journal bi. Jot nañu dégg naa comptable bi di wax. Wax ni amee lu ñu des médias dara. Ñoom, je pense que liñ ci war a doxee dinañ ko ci doxee, liñ ci war a taxawee dinañ ko taxawee. Ñun aussi, en tant que employé, en tant que sénégalaise, li ma wax sànq rek, delluwaat ci président Macky Sall. Damay wax président Macky Sall parce que moom mooy moo jiite réew mi. Moo jiite réew mi, donc na fexe daal ba nga xam ni 580 employés du caaxaan.
Effectivement, 580 employés yoo xam ne ay soutien de famille lañu nekk fii ci réewum Sénégal. Directeur général bu groupe des médias, Bougane Gueye Dany, njaboote leen ñoom ñëpp. Blocage yu Sen TV depuis décembre 2021 ba tey débloqué guñ ko. Donc ci ses propres moyens lay demee pour mën a jox salaire yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir groupe bi. Donc loolu it nekk yenn saa yi luy xaw a metti. Ñu bari sax ñu ngi gis ne naan koppar ak nu mu bëree bëri, bu ci 3 millions, 3 milliards 600 jógee, est-ce que la fay desati dina bëri? Donc xalaatu askan wi la. Ñu bëri ñoom tamit ñu ngi ciy def ay gëstu. Lii la woon, ñu ñëwoon Sen TV daal di yéeg ci kaw Zik FM di waxtaan ak sunu mag ji ci pause am bi la ñu sàcc. Xam nga man dama xaw a doy waar, ah, rien que pour yéen rek, chaque jour loo am actualité ñu indil leen ci ay leeral ba ngeen gindiku. Magu jàmm, du ma la tenir de trop. Damay bëgg rek nga wéy la. Xam nga yow, askan wi dañu lay soxla ci micro bi, bokkuñoo ak man mii, dañu lay soxla bu baax ci micro bi.
Yow noonu lañ lay bëggee gis.
Kontaane laa la bu baax, dama lay bàyyi nga tàggoo daal di voilà, tàggatoo ñi la bëgg.
Merci beaucoup, gërëm la bu baax a baax Thiata, sama rakk ci, yaa ngi def liggéey bu rafet yow itam bu am solo, macha Allah. Ñu lay encouragé bu baax a baax, sa taxawaay dafa rafet, sa wax dafa rafet. Parfois damay gis boo defee yenn émission yi, commentaire yëpp dañuy apprécier, di wax Pape Ngagne Ndiaye ak direction Sénégal 7, lu ngeen téye sama rakk ji doyul, macha Allah, parce que jàmbaar la te sénégalais yi dañ ko bëgg. Dafa nekk seen biir xol. Gërëm bu baax a baax équipe bi nga àndal yëpp. Merci beaucoup.
Macha Allah, kontaane nañ ko bu baax. May nuyu sama rakk ji bu baax nag, sëñ Fallou mi nga xamante ni tout le temps lépp lu may def rek dama ciy ànd ak moom d'habitude. Ñu ngi lay kontaanee. Alors, amis chers fidèles téléspectateurs de Sénégal 7, lii lañ leen indiloon dans Cloche, juste rek pour waxtaanee actualité bi nga xamante ni démb la tombé ci ñun, daal di wër nag la toile, ñu war koo waxtaanee. Ba taxoon ma ñëw fii ci Zik FM, fekk fi sama mag ji di Alima Ndione, ñu war a waxtaanee ci blocage compte bi. Donc lii la ci indi ay leeral. Incha Allah, bu soobee suñu borom, mën naam dans de plus brefs délais dinañ ci amaat ay leeral, te bu soobee Yàlla dinañ leen ko indilaatal sur Sénégal 7. Merci beaucoup et passez une bonne journée.